Jullit yi, ñu ngi delli di sant sunu borom bi nga xam ni mooy ki yoyoo cant, moom mi nga xam ni mooy xotti xolu ku ko soob ci jaamam yi, def ca leeru gëm Yàlla gu ànd ak yaqiin, sawarloo ay cëram ci jaamu Yàlla. Sunu borom boobu nooy koy sant ci xeewalim ci bépp jamono, di jégalu ci moom sunuy bàkkaar, di nëmadiku ci moom, di seedeel ni moom Yàlla kenn rekk la, moom lañ war a jaamu, jaamu gi am njëriñ, ñàggaa jaamu doon lori kese. Sallallahu alayhi wa sallam ndawam wate moo ko yónni. Yal na Yàlla sax di tooti ay xéewal ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moo ki saabaam ak ñooy ak mboolem ñuy xañ ci sunnaam, moom mi nga xam ne si mooy ramu ëllëg. Ginnaaw loolu bokk yi, nu dellu di fàttali sunu bopp, di leen fàttali nu bokk ànd ragal Yàlla te jaamu Yàlla ni ko sunu borom tabaraka wa taala farataale, yonte bi sunnaale ko ni. Bokk yi, Yàlla bindunu ngir fo, bàyyiwunu fiit ngir nuy def lu nu neex. Li fi nekk Yàlla moo waxan ni binduma nit ak jinne lu dul ñu di ma jaamu. Kon bokk yi, sunu borom nee na na ngeen bokk ragal bis ba nga xam ne si ci ngeen di dellu si ci moom, bis ba nga xam ne ci lay faat lépp lu mu bindan. Kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuzlamuun. Te Yàlla kat buy jëfandikoo lool du caagi ne dafa tooñ kenn. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti, bis ba nga xam ne bépp bakkan dana faatu. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti ba ko suñu borom waxee, jamaa daat yi dañu bokkunu ci. Mu ni kullu man alayhaa faanin, waa asamaan ni bokkunu. Mu ni kullu shay'in haalikun illaa wajhahu, lu dul jëmmi Yàlla du fi des bu ëllëgee. Kon mbokk yi, bu leen ittewoo adduna yi kese gondul ak jaamu Yàlla ak jëfe ndigal yi bàyyi tere yi. Bu leen ittewoo alali kese, alal ju àndul ak jaamu Yàlla ak jëfe ndigal yi bàyyi tere yi. Bi leen ittewoo doomi kese, lu dul mu ànd ak jaamu Yàlla, jëfe ndigal yi bàyyi tere yi. Nee na bisa ngi ñëw, alal ak doom lu ma doon du fa jariñ dara, lu dul xol bu sell du fa jariñ dara. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa bi qalbin saliimin. Kon ginnaaw loolu bokk yi, sunu borom nun ñi bokk ci diine lislaam dañoo rëddal dallu foo xam ne si waruñu koo jéggi, te def na ci nun ay malaak yu mu booleeg nun, muy ànd ak nun fu mën a nekk. Jàmm bu ci nekk Yàlla bindal ay malaak yoo xam ne ñi ngi ànd ak yow foo mën a jëm, loo mën a def, loo mën a wax, ñi ngi teew ak yow di ko bind. Ndax kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluun, malaaka yooyu ñoom dañoo xam la ñuy def te duñu juum, duñu jaawale. Kon mbokk yi, nu bokk fàttaliku bis ba nga xam ni suñ borom dana régler jaam ñi ba kenn ku nekk jàpp ni mennam yow képp Yàlla bind ci ay bàkkaar ak lu mën a doon. Nee na bàkkaar yi lu tuuti tuuti ak lu rëy rëy, donte dafa toll ni naxiir wala mu toll ni xitmiir. Naxiir ak xitmiir ak fattil ñoo di ab tàndarma. Li ci kaw li ngay lekk, perméable bi nekk ci biir muur saal bi ak li tëdd ci biir saal bi doon aw faaral, lu toll noonu ci ay bàkkaar lu mën a doon, kenn ku nekk Yàlla dana régler loolu ëllëg. Looloo taxan ku teddi ko woyal na ko woy ya nga xam ne si ci lañ koy gën a mën a xamee. Kon ñu bokk ànd ragal Yàlla te xam ne réglé boobu dina am. Loolu la woykat bi waxam ni yuhaasabul maru, des na réglé ab jaamu ci xitmiir ak fàttil ak naxiir. Naxiir a suuxum nee na sahru nawaati mooy bitu doom bi mooy naxiir. Kon nu bokk ànd ragal Yàlla te xam ne lu way jëf sunu borom ay teg na ci bëtam, ndax malaaka yi la booleel ñooy bind te duñ juum, duñu fakk, duñu jaawale. Ginnaaw loolu bokk yi, nu bokk farlu ci sax ci ndigal yi, bàyyi tere yi ba kenn du leen gis mbaa mu di leen séen mbaa mu di leen ci dégg ci loo xam ne sunu borom da koo bañ. Na ngeen am pas-pas, ñun ñëpp nan bokk am pas-pas ci mboolem ndigali Yàlla yi ci di ko jëfe, am pas-pas ci bàyyi mboolem tere Yàlla yi te doon ko jege fenn. Mu ne nag dikk na ci hadiis mu wax ni ku tedd ki nee na ay aji gàddaay ji dëgg mooy ki gàddaay lu ñaaw te duutu ko def mukk, mel ni ku jóge woon ci xalu sawara wala ab fuur na te teggi tànkam duutu ko ci tegaat mukk. Noonu la ñuy gàddaay ci lu bon. Nee na ki gàddaay ci lu ñaaw loolu, nee na kooku mooy ki gàddaay. Nee na aji jihaat yi itam, ki jihaat dëgg mooy ki jihaat ak bakkanam, ndax bakkan ak seytaan ak haddina ak duniya ñooy ñeenti noon yi dar doomu aadama bi. Fu mu toll ñi ngi ko dar ngir rek bëgg koo yàqal. Bakkan nag Ne des di geer ak moom. Muhammadu Busiri yu newoon na an nafsu ka tifli, bakkan mi ngi mel ni xele bu juddoo nga di ko nàmpal ba am 15 weer, boo ko ferewul day continuer di nàmp, waaye saa boo ko feralee mu fer. Bakkan itam li nga xëy moom la gën a bëgg, saa boo ko ca xeex ak moom, geer ak moom, da nga ko daaneel dem. Ndax bu seddee lool, 4 heures jot nga sàngoo mbàjji mu sedd, na ngay daananteeg sa bakkan. Boo dee jug dal na tëddal, mbàjji mi yaa ko moom, lal bi yaa ko moom, julli weesul, mën ngaa jullee sa néeg. Loolu la la sa bakkan ak seytaan di wax. Waaye boo ne bërit wéq sa mbàjji dem sangu mbaa nga jàpp waaxu di jàkka ja, seytaan tàggoon ak yow. Yàlla Yàlla musal ci seytaan ak lu ànd ak moom. Ndax kat seytaan, sun borom ne woon na inna seytaan lakum wa aduwwun mubiinun, inna lil insaani aduwwun mubiinan, inna seytaana kaana lil insaani aduwwan mubiinan. Seen noon bu biir la bu laqtuwul, kon na ngeen ko bàyyi te di fugloon teeg moom. Mu ni duniyaa nag soppeeku na, laxas na ay bagaasam, bu doon pël mbàng rek ko dese. Bul déglu ay layam ak i tegtalam, bàyyi ko rek te wéy. Borom téere yi nag la ñu wax ne inna saata aatiyatun laa rayba fii, Alxuraan la ko wax. Borom téere ne woon nañu isaa takallama al hadiid wa taxarabal bahid, maanaam suñu demee ba ak weñ di wax, lu sori woon jige, tegtal la bu wér ci ni saa moom jige si na, te saa day jige yowmal xiyaamatil akbar. Kon njeextal àddina ni ñu koy xamee, bu ñu demee ba ak dee bari, ak weñ di wax, lu sore woon jige, kersa néew, feebar bari, dee bari, mooy Yàlla bari, fecci ko lëre bari, doguk bokk bari, di wax lu dul dëgg bari, jëw bari. Te kat wax lu dul dëgg, aras wax nañ leen ni ëppee na àddina junni yoon. Te wax lu dul dëgg bu ko mag defee dana yëngal aras, jooy jirim dana yëngal aras. Kon koo jirim joge nga bàyyi ko xel bu baax a baax, ay jooy jirim day yëngal aras. Ni mbindum Serigne Touba di yëngale aras, ndax waxal na ko ci téeram ba ni suy bind mbaa muy bu cëppee xalimaam ci daaji laal ci kii di aras day jaayu, malaaka yépp àndandoo di sabbal. Kon li yëngal aras muy wax lu dul dëgg bari na léegi lool, jëw bari na léegi lool. Jëw bu njëkkan da daan xeeñ, bu njëkkan bu ñu la daan dee 300 mètre jëw, xet gi day agsi fii ba ci yow. Léegi nag bari gu mu bari wër ci àddina bi warangal kap, moo tax xeeñatul kenn. Waaye jëw da daan xeeñ ni la parfum di xeeñ ak leneen ni safaan bi xeeñ. Kon Yàlla Yàlla musal ci jëw, ndax jàngee sootu ujaraat boo dee ba ci 11 aaya da nga gis la fa sunu borom di wax ci jëw, ñu moytu ko bu baax a baax a baax. Su ko defee sallallahu alayhi wa sallam waxal na ni na ngeen moytu wutandoog way wut yi, di sàkkoondoog ñi sàkku, amandoog ñi am, ba noppi ànd ak way perte yi. Loolu mooy lan li koy waral? Da ngay tooñ kii, jëw kii, xas kii, ëllëg nga faatu ñu denc la, malaaka ñëw song la, laaj la ñeenti laaj yooyu ñu jëkk na wax, nga tontu ko jàll, mu laaj la ñeent ya ca des, nga tontu ko jàll. Ba yemal xiyaam ñëw, ñu réglé la, jox la sa téere ci sa ndijoor, nga jël waax war a dugg àjjana, nga dem ba jub bunt ba ñu ne eey taxawal, kii ni jëwoon na ma de, ñu seet lu toll ci sëw yu jox ko. Kenn xasan na ma, ñu seet lu toll noona. Kenn sàcc na sama alal, ñu seet lu toll noona. Ba safaan yépp jeex, ngay dem ba deseetoo dara, keneen ñëw ni deseel na mag tooñ de wax, ñu ni amatul lu mu fay, waaye nañ jël ci ñaaw te fi jox ko, ñuy jël ci ñaaw te fi jox di ko jóor ba loola mooy doon na jàngal Alxuraan, di jaamu Yàlla, di julli, dem Màkka, woor, def lu baax, sarax addiya, waaye safaan ba lépp yóbbu na musal. Yal na ci Yàlla musal, musal ci jullit yépp, yal na Yàlla musal ci perte. Loolu moo di perte. Su ko defee ñu góorgóorlu ci li Yàlla wax ni sallallahu alayhi wa sallam mooy seen royuwaay, na ngeen ko roy. Lu mu doon bañ na ngeen koy bañ, lu mu doon moytu dee leen ko moytu, lu mu doon jëfandikoo na ngeen koy jëfandikoo seen kem kartan. Yàlla ne kat lu mu leen digal jàpp leen, lu mu leen tere ba leen. Kon ñu dëgërloo aaya bi Yàlla wax ni lépp lu waay jëf ci aw yiw ëllëg di nga ci teg bët, di nga ci teg sa loxo. Di lu bari bari, lu rëy rëy, ba nga Yàlla mi lay fay du jeexal te du leen jeexal naa. Lu waay def ci ab safaan nit su la ko suñu borom jéggalul da nga ko fekk teg ci sa loxo. Kon Yàlla Yàlla jégal, jégal mboolem jullit. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
Allahumma urzuqna tawbatan nasuhan wa hamilna bil fikal xafil ma anta ahlu ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tatfu biha hanna kulla waylin wa tajlu biha ilayna kulla naylin wa tahjubuna biha halnil khamil mufsidin wa tuwajjihu biha ilayna nasal qawmi salihin. Yaghfirullahu li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Amin ya rabbal.